Directeur généraux yi nga xamante ni dañ leen a jox liggéeyu Sénégal, jox leen kër yi gën a mag, ñu war a xëy liggéey pour Sénégal, li ñuy tweeter mooy nan la ñuy def ba jàpp Badara Gadiaga. Directeur yi pare jox ministre yi, ay ministre di bind ni nan ni dootuñu dem TFM ndax Badara Gadiaga. Ministre yi pare jox CNRA, CNRA mise en demeure kër gi ndax sama jëmm. Te tey CNRA gis na yu bari yu mën a wax te waxul de. Yàlla dafa juste. CNRA pare, seeni député pare, seeni ministre pare, seeni DG pare, seeni chroniqueur ak seeni télé pare, ñu jox seen kilifa, le premier ministre Ousmane Sonko, mu taxaw fëgg dënnam, kañu bew ni politique pénale zéro, zéro tolérance, dugal naa ci sama loxo, je vais vous effacer. Mais Ousmane moo bew. Politique pénale zéro tolérance, dugal naa ci sama loxo, je vais vous effacer. Yàlla mi dara tëwul ci màggaayam, bis bi may dellu siwaat fii di toog, moom Ousmane Sonko ragal ñu effacé ko la gën a nekk que di effacé waate. Allahu akbar. La xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Devant ses valets, devant ses sbires, la fëgg dënnam ni dugal naa ci sama loxo, politique pénale zéro tolérance, dama leen di effacer. Moment bi ma toogaat fii, mi ngi wax di victimiser wu ci ni dañ koy complot pour ragal ku ko effacer. Xanaa Yàlla mooy borom doole. Der bis bii may toogaat fii, képp ku bokkoon ci complot bi ñu ma teg pour yóbbu ma kaso, nekkatoo moment bii en fonction. Man ma toogaat nii di wax, xanaa Yàlla mooy Yàlla. Yàlla buur bu màgg la. Yàlla li mu gën a bëgg mooy humilité. Yàlla bëggul kuy kañu te tëkku nit du koy def. Nit du tëkku nit, parce que àdduna fii rien n'est éternel. Parce que boo toogee di tëkku nit ñi, te ñooñu nga doon tëkku, bis bi ñuy génn fa nga participer woon pour dugal leen fa, jour bi ñuy génn nekkatoo en fonction, jàngat bu mag la. Loolu laa naan alhamdulillahi rabbil alamin, di wax la xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. La puissance et la force ne résident qu'en Allah. Der loolu laay nuyoo Sénégalais yi en attendant ñu ñëw ci thème yi.
Ah, booba saa yi rendre nañu hommage de li nga.
Waaw Der, ça fait plaisir ñu dajewaat fii, parce que xamoon nañ ni ko Youssou doon waxee daañu daje waat, ndax ku ne bu fekkee da nga taxaw taxawaay pour nit, c'est parce que nit bi aussi boo nekkoon ci place am, moom taxawaay boobu lay taxaw pour yow. C'est aussi simple que ça. Dafa am loo xam ne yëfi nit la. Je pense que même bu ñu bokkul woon émission bi, mënoon nañoo gis que ni dañ la jaay doole, ñu taxaw taxawaay boobu asumaak bi nga xam ne Yàlla daf ñu boole émission bi, mais ci biir émission bi ñu développé ci suñu diggante, mu am mu mel ni mu mel. Donc bu la Yàlla defee tegee tolof tolof, li ñuy wax ci télé bi sax peut-être tuuti na, mais peut-être que dinañu toog foo xam ne télé amu fa, caméra amu fa, ñu wax sax peut-être que loo xam ne ndax frustration, parce que affaire bi dem na ba nga xam ne dafa créer benn frustration, da ngay jékki-jékki toog ba ci yàgg ne mais c'est pas possible. Parce que mais li tax ñu mën a def loolu aussi mooy que nit bi nga xam ne dal na ko, bi ñu demee seeti ko, moom daf ci ànd ak gëm ak détermination, Mu gëm ko, mu wóor ko ni fii mu nekk nii, jaay doole moo ko fa teg, mais du vraiment loo xam ne waroon na ko mériter. Donc ñun ñii ñëpp, je pense que bu ñu amee yenn rapports yi, c'est parce que am na ay valeurs yu ñu partagé ñun ñëpp. Donc gor noonu lay mel: buy neex ngeen ànd, bu naqaree ngeen ànd. D'autant plus que buñ la tegee loxo, ñun ñi bokk ci plateau bi, muy yow, muy Malal, muy man, ñun ñëpp on est dans le même sac. C'est ça, loolu moom mooy noyau bi nga xam ne moo fi nekk di taw. Donc dañuy sant Yàlla, di wax Babacar am na lu wax lu am solo. Et je pense que destin moom, kenn mënu ko dindi ci yoonu nit. Bu dee sax da ngaa gëm Yàlla. Destin Yàlla, dañu ne Yàlla lépp lu am rek moom la neex. Donc am na fooy jaar, peut-être que sax mooy li gën. Yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane. Yàlla nañu Yàlla leeral suñu yoon. Et je pense que Yàlla na expérience bi nga dund mu yee ñu bëri si le fait que effectivement dans la vie rien n'est éternel, surtout surtout loo xam ne moomoo ko. Xam nga loo moom, mën ngaa deew ak moom, mais luñ la dénk, bul foog ni yaa ko moom.
Tout à fait.
Borom kër gi wax na ko, c'est-à-dire que da des fois boo yoree lu ñëpp moom, il faut nga conscient que en fait, en réalité, lii c'est éphémère. Donc boo ci nekkee, rafet ci, def ci lu rafet boo xam ne bés boo fa jógee, soo tëddee nelaw te kenn du la ŋàññ. Donc je pense que ça fait plaisir. Ñun ñii ñooy wax. Li ma ci yokk rek mooy soo jëlee aussi, parce que ñu naan boo lekkee ba suur da ngay gërëm ñi nekk ca waañ wa. Damay gis que ni par exemple le réalisateur de l'émission qui s'appelle Alaaji Malick. Alaaji Malick, boo nee baa balaa nga naan daa daa photo baa ngi fi. Et puis day bu ñu demee Rebeuss, da ngay gis que ni vraiment toute l'équipe boo yi nekk ci biti, Pape Maguette, Abdourahmane, ñi nekk ci digital bi, ñoom ñëpp, affaire bi Une famille.
Une famille.
Donc affaire bi naqari woon na leen, mais xamoon nañ ni tôt ou tard dëgg mooy njëkk te dëgg mooy mujj. Et tu l'as vécu avec dignité. Saalito ba ngay dugg foofu, ba nga fay génn. Ñun buñ saa yu ñu la seetee, gisuma benn nit, benn moment boo xam ne dama gis que ni kii saalit na. Am na ñoo xam ne bu ñu leen dencee dañuy saalit. Ah, bu ñu leen waaj jàpp sax dañu saalit. Mais tu l'as vécu avec dignité parce que ci sa yoon Yàlla daf ci tuddoon lii. Yàlla boo ko dundaat.
Amiin, amiin, amiin.
Te lépp li nga xam ne ci tolof tolof bi jàng nga ko fa. Ah, parce que quand même loo munti wax, tu as le temps de réfléchir. Lu gaa yi fàtte mooy am na ba yenn yenn moment yoo xam ne bénédiction la sax, parce que dinañ ci mën a profiter pour am beneen lecture ci àddina dans son ensemble.
Parfaitement.
Ah, donc vraiment ça fait plaisir de te revoir.
Merci beaucoup, mon cher.
Ah Yàlla bu la cat topp.
Amiin. Amiin, amiin.
Lenn rek laa lay ñaan nag, mooy vraiment damaa Malal, damaa ñawoon benn ñetti abdu bu baax ci xalaat nga naan ma fii, parce que am na foo xam ne ci PA da nga foog ne affaire day nooy noonu rek. Am na foo xam ne ñun, man ak Malal mi, ma romb romb lu naa ba sonn. Boo jàddee nii rek ci gauche, Malal xam nga fi ma bëgg a wax fii nii, romb romb lañu. Saa yu ma demee seet si, damay seet ñan ñoo lay seeti waale. Yooyu yëpp seet nañ ko, gisuñu dara. Jot na nag, jot na de, Malal. Waaw, suñu grand mbubb yi pare na.
Bu lan moo jot?
Ah, xanaa kii.
Non, am ñoo xam ne ñuy dégg.
Non, non, Non.
Mais da ngay wax wax ñu mu leer.
Non, du ma dugg si kii. Non, du ma dugg si loolu. Xam na, parce que loolu aussi dañ koy ñaan comme génn na.
Non, xam nga man du may dégg, je suis pas trop intelligent, man il faut wax.
Non, moom xam na, moom xam na.
Babacar. Waa ji dafa bëgg a yàq, dafa bëgg a yàq émission bi.
Donc Vraiment, tu sais, damay Parce que damay wax ni émission bi, ñu bëri lu ñu comprendre.
Ay coup la bu ko déglu.
Billaahi wallaahi taalaahi. Émission bi, ñun bu ñu gisee moment bi ñuy takk micro bi la.
Wallaay.
Balaa émission bi jeex, gars yi, parce que am na ñoo xam ne il faut ñu jaar fenn balaa ñu ñibbi. Voilà, gars yi jënd nañ seen micro yi dem. Tout est vrai ici.
Waay waay.
Fii. Et loolu message bu am solo la.
C'est la réalité.
Ici tout est vrai. Sama bàmmeel laa taxaw. Rien n'est calculé. Te gis nga lu jóge ci xol, ci xol lay dem. Nit yi di seetaan, ñu koy sant Yàlla. Émission bi boobu ba tey, c'est parce que am na loo xam ne bu doon lu ñu préparé la, ma xam ne on est très fort, jox leen ñu réew mi kon. Non, dëgg la, c'est spontané, tout est vrai parce que Parce que dañu am benn responsabilité boo xam ne dafa dem ba juddu ci biir émission bi, mooy que nit ñi bu ñu lay xaar pour.
Naturel.
Pour nga wax loo xam ne dañ ko mën a dégg ba pare gëm ko, da nga koy sant Yàlla ba pare sàmm ko, parce que prix bi loolu la. C'est-à-dire, pour man, damay wax tout le temps que nous, on est très riche, Malal. Ñun ay milliardaires lañu. Xam nga lu ñu nekkee ay milliardaires? Est-ce que xam lu ñu nekkee ay milliardaires? Attention bi nga jot ci nit yi jox la, mais loolu ëpp milliard. Boo génnee ci biti. Et puis da ngay gis nit koo xam ne da lay wóor ni ki soxlawul ci yow dara.
Cofeel bi way.
Cofeel bi. Te ñun ñii ñëpp, ku ci génn ñaata yoon am naa loo xam ne dama ne woon bés boo ñëwee toog fii, dama la koy jox. Te yi nga ni mu kiiwee nii, non, ni mu kiiwee nii.
Ndeysaan.
Dama ko dencoon.
Ndeysaan.
Lii boobu ba léegi bu njaay xoolal mi ngi nii, dama ko dencoon. Parce que dafa amoon benn affaire bu ma touché woon. Dama demoon Orca. Du ma def publicité, mais parce que noonu la demee. Benn jour ma dem Orca, maa ngi jóge di la seeti. Jóge fa ma tàggoog Malal, parce que ñoo daan am di dem. Ma jaar Orca doon wut ay kii, ma dajeeg benn boy. Boy bi dab ma ci àll bi, ci yoon bi, ne ma: "Grand." Mu ne waaw, mu ne ma: "Man amuma dara, mais 1000 francs laa am. Te 1000 francs bi dama bëgg nga tegal ma ko ci loxo Badara Gadiaga."
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Te comme bu ma la seetee prison, bu dama bëggoon ci kanamu Sénégal, xaw ma, fàtte naa turam. Mais moom bu gisee dina am mu jox ma 1000 francs bi.
Ndeysaan.
Mu ne ma: "Boo demee ci Badara, nga ne ko maa ngi koy massawu." Donc Badara, 1000 francs bi, c'est pas pour que nga dépenser ko, mais c'est quelqu'un boo xam ne xamuma ko. C'est symbolique. Loolu day symboliser tous ces Sénégalais, tous ces jeunes yoo xam ne bugg nañu paix, bëgg nañu justice, ñoo xam ne duñ la sax xam, mais bu ñu gisee jàppee ni ñoom seen doole lii lañ ci mën a def pour encourager la. Donc vraiment moo taxoon je tenais à te remettre ça.
Jërëjëf.
Di la ñaanal yàlla na la Yàlla vraiment musal et puis lafal la cat, parce que vraiment aussi Sénégalais yi bëgg nañ la. Sénégalais yi ñu ngi lay déglu. Te loolu boo ko amee, da nga koy sàmm bu baax a baax. En tout cas Kontaan nañu ci sa retour.
Macha Allah.
Merci beaucoup.
Malal, après.
Merci.